Léegi da lay wax liggéey moo gën jàng, maanaam pour yéen bu leen jàngi. Jàng arrangé wul Baye Fall. Boo jàngee alxuraan, jàng sunna Yonent bi salaam, da ngay xam lu leer. Ku bàyyi julli yéefar nga, loolu arrangé wu ko. Da ngay xam sharia, loolu arrangé wu ko. Moo tax ñu naan la dama liggéey waaye bul jàng.
Ñaareelu tomb bi may wax foofu mooy nun day wax dëgg Yàlla, lan jàppoon moo di Cheikh Ahmad Bamba moomee nu xam tam bind Tasawudu Sixaar, bind Tasawudu Shubaan, bind Masaalikul Jinaan, bind Munawwiru Sudur. Lan xam ca mooma Cheikh Ahmad Bamba day mooy ci alxuraan ak sunna la nekkoon, ci la doon woote ba fa kem kàttanam yam ca loola. Lum daj lu nekk it jàpp na ne loolee moo tax mu daj ko ci ay coono. Ndax mbir mi kat day mel ni lu jafe la, waaye lu yomb la. Sénégal, dëkk boo fi gis bu ne am na ku moom dëkk ba, ku ko jiite, koo xam ne ci ay ndigalam ak i tereem ci la yëf yi di doxe. Communauté boo fi gis bu nekk am na ku leen jiite, koo xam ne su diglee ñu def, su teree ñu fay. Kon ku geesu sa communauté gis ne am na yii baaxul, ne mën naa law ba ñëw ca, defal ndigal lu mel ne lële sëriñ bi ci Touba def, kilifa gi seet yi nga xam ne yépp yi ñuy tere la nga tere ko ci sab dëkk. Gis naa ne état bi ànd na ceeg moom, ndax président toog na ñu jàngat loolu lépp ci kanamam, mu nangu ko. Kon yow ma nekk ab xalif général ci beneen béréb, yow ma nekk kilifa diine ci beneen béréb, génneel ndigal yu mel noonu, bind ko, woo ndawul gouvernement mu ñëw teew, nga ne lii dama koy tere ci sama dëkk. Su boobaa lépp sotti. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaye yàlla na Yàlla fayal Sëriñ Tuuba.
Macha Allah, Xaadimu.
Wallahi, yàlla nañ ko Yàlla fayal. Moom daal lépp leer na. Tasawuf ñaar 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 képp a koy bañ. Ki si njëkk mooy koo xam ne jàng na, am xam-xam, waaye nag dafa iñaan, dafa soxor. Kooku mën naa bañ tasawuf. Ki ko ñaareel mooy koo xam ne moom jaahil la, maanaa dafa réer. Kooku it mën naa bañ tasawuf. Kon tasawuf ñaari noon yooyu noonu la am. Mooy koo xam ne jàng na, am na xam-xam, comme waa jooju sant loo nga xam ne moom jàng na waaye dafa xaw a am lu ñuy tuddee alxasad, mooy kiñaan. Loolu tax nag muy inkaar tasawuf. Ñaareel ba mooy koo xam ne jaahil la, maanaam jàngul, dafa réer te xamul ne moom ci boppam jaahil la. Xam nga koo xam ne xàmmeewul diggante mbuxum ak buxam, li Muhammadin Busayri naan fama yumayizu baynal buhmi wal buhami, yaakaar na, wala boog baynal bëhmi wal buhumi. Ki xàmmeewul ñaar yooyu, ki xàmmeewul ndeyjooram ci càmmoñam, kooku it mën naa weddi tasawuf. Xanaa mooy comme ñoom paa boobu sant Jàllo ak waajooju sant Kan. Waaw, ñooñu xam nga ñooñu daanaka it mën nañoo weddi tasawuf. Lu tax? Parce que dañoo xamul. Xam nga wànnent bu taxee nga ne ci maanaam waa boo wànnentoo ci digg njolloor tax nga ne maanaam jant nekkut ci kaw asamaan, dañuy xam ne sa bët a feebar rek. Yow da ngaa soxla, dafa am feebar bu nekk ci sa jëmm, soxla nag nga dem hôpital pour faj ko. Naka noonu itam gumba wala nga silmaxa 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 mooy dangaa gumba, dangaa silmaxa. Waaye njolloor, wax dëgg fa Yàlla, ku sunu boroom xéewale ak gis nga xool kaw asamaan, jant bi danaan fàng, nga teg ci sa bët. Kon ki naan asamaan si amul jant, kooku dañuy jàpp ne benn mu wànnent. Wallahi qad yunkiru, waaw, qad yunkiru al ayn, qad yunkiru al aynu daw ash-shamsi min ramadin. Waaw.
Wa yunkirul fammu taamal maa'i min saqami. Amaana bu bët weddee leeraayu jant ngir wànnent, waaye amaana itam fu gémmiñ weddee cafkay ñam ngir feebar. Tasawuf nag noonu la demee, koo gis mu di ko weddi rek am na feebar bu nekk ci moom. Feebar bi nag benn mu nekk maradul xasad, maanaam feebaru kiñaan, wala mu nekk maradul jahli, feebaru réer, feebaru réer. Loolu rek a mën a nekk, wax dëgg fa Yàlla. Waaye tasawuf, sëñ bi, maanaam lu ko gën a sell, lu ko gën, man dama ko gisul. Li fi du ma ne sax maanaam almajnun, mënuma wax almajnun, waaye azzakiyu wala boog majnunun zaki mii wax léegi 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 nii, ku am dégg dib dégg, sa xol sell, sa xol laab, sa xol set, maanaam nga koy déglu dégg goo xam ne déglu, maanaam déglu goo xam ne déglu xalbun salim la, maanaam xol goo xam ne dafa mucc, ngay déglu tamit ngir jëriñu, di nga xam ne lim fi doon wax nii, sàkku xam-xam boobu farata la, farata la, fardu ayn la ci jullit bu nekk. Maanaam bokk ci tariqa wala bokk doon suufiyanke, loolu farata la. Lay xamal ne loolu farata la mooy lan? Mooy tasawuf. Tasawuf kay, sëñ bi, majnun mi lim ci wax kay, sëñ bi, leer na. Lim wax tamit ci utub sëriñ, li ñuy doyee sëriñ, seyxul murabbi tamit, loolu leer na. Léegi ut dugg ci soobu yoonu tasawuf, ñaareel ba mooy ut seyxul murabbi. Boo ko amul, nekk ci xasiida yi, te xasiida yi day taxaw taxawaayu seyxul murabbi, ndax li mu làmboo ci ay asmaa u yenent bi, muy turu yenent bi. Sànq sama sëriñ bu baax bii di Xalilu Rahmaan wax ko, nga xam ne turu yenent bi alayhi salaam bi yëpp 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 la Sëriñ Tuuba way. Waa léegi nit ki koo xam ne dangaa bëri looy tudd turam kay, bis bu nekk ngay tudd turam, di ko répété, di ko répété, kooku su yàggee dina indi ñaar. Ñaar yi muy indi mooy di nga ko xam, faaw nga xam ko. Te ñun ñëpp kat li ñuy wër mooy xam yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa xam yenent bi. Léegi bis bu nekk nga koy tudd, di ko tudd, di ko tudd ci ay xasiida yoo xam ne mag, maanaam Sëriñ Tuubaa xasiidaam yëpp yenent bi alayhi salaam la ci tagg ak Yàlla sunu borom. Léegi nag yow ngay jàng xasaayid yooyu noonu, di tudd turu yenent bi ci ay tur yoo xam ne tur yu wuute la. Loolu kay laa shakka ne yow di nga xam yenent bi. Maanaam booy jàng xasiida yi, xasiida yi li muy def ci yow mooy day tax da ngay xam yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga koy xam. Xaw ma kan mooy réere yenent bi, mooy booy jàng xasaayid yi moom da ngay xam, maanaam da ngay xam yenent bi. Léegi loolu paase, léegi xam yenent bi lu muy indi ci, lu muy jur ci nit ki, li muy jur ci nit ki mooy bëgg yenent bi. Nit ki kay boo ko xamee da nga koy bëgg. Bëgg yenent bi lu muy jur ci nit ki, bëgg yenent bi li muy jur mooy yenent bi bëgg la sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu nag mënoo koo am fenn lu dul ci xasiida yi ak julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci tagg yenent bi ak julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sànq rek maa ngi liir benn téere boo xam ne Ibnul Qayyim moo ko bind, muy Jalaa'ul Afham. Jalaa'ul Afham mu ngoog. Ibnul Qayyim du ci wax maanaam ngëneel yi nekk ci julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mu siy wax ngëneel yi nekk ci julli ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bokk na ci ngëneel yi mu wax, nee na julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam sabab la ci jegel jaam bi boroomam. Julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam sabab la ci nit kiy julli ci yenent bi, yenent bi bëgg ko mahabba xaasa. Julli ci yenent bi sax, maanaam muy wax ci ngëneel yu baree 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 bari. Dem na bay wax naan julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay laabal nit ki, dafay laabal ruuxam, dafay sellal ruuxam. Sànq dégg naa Xalil Rahmaan wax ko. Boo gisee li tax ñu la salaatul faatixi dafay tolloog Nangam see alquran, loolu tekkiwul ne salaatul faatixi moo gën alquran, tekkiwul na tamit julli si yenent bi moo gën alquran. Alquranu afdalu zikri, alquran moo gën ci mboolem lu ñuy zikar. Waaye nag soobu si alquran dafa am ay surut. Bu fekkente ne sa rox sellul, sa rox laabul, yaa ngi jàng alquran te aay yi sunu borom di wax jëfewoo ko, bul dégg nga, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, yaa ngi wax loo xam ne wóoru la. Yaa ngi jàng alquran, sunu borom naan wala taqrabu zina, nga ne si. Yaa ngi jàng alquran, sunu borom naan bu leen kii sàngara, ngay naan sàngara ak yooyu si aju. Kon yow da ngay dugg si la Anas waxoon: rubba qaarin alquran wal quranu yalaanu. Bëri na koy jàng alquran fekk alquran di ko rëbb. Naka noonu itam lii Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne alquranu xujjatun laka aw alayka. Alquran benn bu yomal qiyaame mu nekk lay ñeel la, maanaam nekk sab njëriñ, wala mu nekk xujjatun alayka, nekk lay goo xam ne day dal sa kaw. Ndax yaa ngi ko doon. Ak tamit ñett ñooñu nga xam ne bu yomal qiyaame ñoom la sunu borom di njëkk a xisaab, bokk na si ko doon jàng alquran te jàng ja da ko doon jàng te Yàlla taxul. Kon jàng alquran dafa am ay surut, mais salaatu ala nabi nag amul ay surut. Yonent bi alayhi salaatu salaam, sunu borom moo ne ko, maanaam Yonent bi moo ne ku julli si man benn, Yàlla julli si yow 10, bi dooni sart nag. Ku julli si man benn, Yàlla julli si yow 10. Waaw, ak yeneen ak yeneen. Beneen moo wax ne moom sallallahu alayhi wa sallam, ñi may gën a jege ba yomal qiyaama mooy ñi gën a bëri li ñuy julli si man. Bu yomal qiyaama ñi may gën a jege mooy ñi ëpp li ñuy julli si man. Waxul ne bu yomal qiyaama ñi may gën a jege mooy ñi gën a mën a jàng alquran, waxu ko de. Waaw, waxul ñi gën a mën a jàng alquran, daf ne ñi may gën a jege yomal qiyaama mooy ñi gën a mën a julli si man.
Ñoo ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi. Fekk abonné ko da nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Jaa ngeen jëf.